Parce que dañuy, bu ñu nee sëy, dañ naan ji góor ak jigéen a ko séq. Yàlla dafa sàkk góor, sàkk jigéen. Mais bu demee ba góor bàyyi fi jigéen ñi di sëy ak poupée, li ñuy wax poupée sexuelle.
Poupée.
Waaw, ni jigéen ñi aussi di jëlee ay sextoy di ko utiliser pour satisfaire seen désir. Mu dem ba am góor goo xamante ne ndeysaan takk na jabar, bett jabar ji ak jigéen, te muy kilifa gu ñëpp xam, bett jabar ji ak góor. Daanaka suur jigéen. Suur jigéen boobu mu suur jigéen ñi nag tax na mu dem di sëy ak poupée. Te poupée boobu nag mi ngi ko jëndee 6 millions. Histoire bu doy waar la. Dañuy dem xool élément bi dëkk ci plateau bi ngir gën ko yaatal.
Mass, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Walfadjri yëpp, di leen béggee aussi. Dama am cas boo xam ni daf ma jaaxal man daal, mu nekk xalaate naa ko, mais ba léegi daf ma jaaxal. Kaaw sama benn xame la boo xam ni poupée la yore, jënde ko lu cher di ko jëfandikoo. Poupée boobu mu jënde lu cher, 6 millions de francs, ñëw di ko jëfandikoo. Ma ne ko yow war nañ la assister, faj la, da nga feebar. Mu ne ma dërëm xosiwu ma, dara jotuma. Waaw, mais lii moo gën di njaaloo wala di def lu Yàlla waxul. Ma ne ko ah, Yàlla dafa permettre li. Mu ne ma la ci ne moom daal da koo simplifier. Gis nga ba si bi ma ko avoué ci laa ragale kooku ba léegi, dama ko ragal sax carrément ndax loolu. Ma ne ko waaye yow noo mën a def? Mu ne ma da nga koy entretenir, dafa am ànd ak gel di ko kii, su may tukki yóbbaale, su may indi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw.
Soxna si, yow li nga wax doy na waar. Ah, nit kuy sëy ak poupée, bàyyi fi jigéen ñi du sëy ak poupée, mais lan moo ko ci dugal?
Mas kii li ko ci dugal infidélité jabaram la, parce que dafa nekk ci liggéey boo xam ne da koy tukki loolu bëree bëri, du toog, day dem lu bëree bëree bëri. Mais bu mu jógee voyage ba jàpp ndaw si, da koo fase. Te booba ak léegi nee na doom ji ci juddu mat na sëyee. Nee na ma booba ba léegi dafa dem voyage jënd poupée boobu. Man nag affaire bi def na curiosité, ma laaj ko, mu ne ma waaw, comme nit nii rek, mais yaa koy guidé, yaa koy dirigé, lu mu def yaa ko def loo, du la sonal, boo paree nga nettoyé. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Xam naa am na ñeneen ñu ne ci cas boobu. Vraiment man affaire bi daf ma def cas, parce que à chaque fois su may wax ak moom dama ko naan jéemal takki jabar, Yàlla mun na def nga tombe ci jigéen boo xam ne dina la aider. Et puis yow ni ma koy waxee nii, xëy na boo takkoon jabar nii, jabar ji dina dem ba changé la. Xam naa ne du moom rek moo ne ci cas boobu, am na ñu bëri ñu ci ne noo xam ne duñ ko mën a exprimer aussi. Léeg-léeg xam naa ni bëggan na cee génn, parce que lu mu neex neex du mel ni naturel bi. Mu ne moom fi ma nekk damay ñaan Yàlla ku takk sama doom jooju takk ko, ndax mu bañ a dugg ci dépravation yi xew léegi, tout ça là. Ma ne ko ah, léegi yaa ngi bëgg lool sa doom te yow mënoo ut jabar nga takk ko ngir Yàlla ay yonent bi. Moom daal vie am c'est bizarre. Xam nga nag du ñëpp a gore, du ñëpp a mën a téye seen bopp. Ju jigéen ñi ñu naan ñu mun a war amuñu mbaam mooy moom daal. Affaire bi doy na waar, jaaxal ma loolu. Ma bëggoon a xam ndax lu ci islam wax.
Doy na waar.